Gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi taxawoon ci jotaay bi weesu ci xadiisu 34, nekkoon xadiisu Abi Saïd Alxudri radiyallahu anhu. Qaala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisaanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Rawahu Muslim. Faqra bu ñu dese mooy wax bu Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi jëm ci digle lu baax ak tere lu bon, ni daraja bi ci mujj mooy fa in lam yastati fa bi qalbi. Ku mënul inkaar, ku mënul tere lu bon ci sa loxo, mënul tamit tere lu bon ci làmmiñam, la ko dese mooy mu dal koy bañ ci biir xol, inkaar ko ci xol. Ci loolu lañu waxee ni ka nga xamante ne amut xam-xam mënta tere lu bon sukkandiku ci li mu xam. Waaye nekkut tere lu bon, bañ lu bon, loolu da koy wàcc. Ngir mu ne ñu la mujj ci moom mooy mu daldi bañ lool ci xolam, sib ko ci xolam. Mu bañ nag lan al munkar, lu bon, waaye tamit ak ña koy def, mu sore leen tamit. Wa ya'tazil lahu wa yabtaidu anhum, daf leen war a sore. Bu ko sibee ci xolam, bañ ko ci xolam, déet moom gannaaw loolu muy jaxasoog ñoom, déedéet, na leen sore, na leen moytu, maanaam képp kuy def lu bon ak lu bon. Kon mu ne lii dafay tegtale ni daganul bàyyi tere lu bon. Li ci gën a néew mooy nit ki daal di koy bañ ci biir xol, sib ko ci biir xol. Ci loolu ñu bamtuwaat kàddu gi ñu waxoon ci njëlbeen ni jullit ñi bu ñu bàyyee tere lu bon, bu ñu ko bàyyee, kaanu misla bani Israil, waaw, dañuy mel ni waa bani Israil ci topp leen ci melokaan bi, maanaam ci topp leen ci melokaan bi, ngir Borom bi azza wa jal moo ñu xibaare woon, moo ñu xibaare ba léegi ni ñoom kaanu laa yatanaahawna an munkarin faalu. Kon mu ne mënta ñàkk nit ki daal di inkaar munkar ci loxoom, ci làmmiñam wala ci xolam. Waaye nag bañ bi mu koy bañ ci biir xolam, loolu mooy li gën a néew ci ngëm Yàlla. Loolu mooy li gën a néew ci ngëm Yàlla. Comme mu ndikkee ci xadis bi, wa dalika adaafu al iman. Wa fi riwaaya ba léegi, laysa waraa dalika min al imaani xabbatu xardal. Lu muy wane ba léegi mooy néewu ngëm Yàlla bu nekk ci borom. Waaw. Kon ci loolu mu ne ñu lii dafay tegtale ni anna al amal min al iman, fa inkaaru munkar amal. Wa addahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam min al iman. Wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ad'afu al iman dalilun ala anna al iman yankusu hatta yabluga mithqala habba min xardal wa yazidu ila ma sha Allah. Kon mu ne ni lii dafay tegtale di wane ni jëf Dafa bokk ci ngëm Yàlla, comme mazhab ahlu sunna wal jamaa nu ñu saxalee loolu ni ngëm inda ahli sunna lan la? Lu ñuy wax la ci làmmiñ, di ko fas ci xol, di ko jëfee ci cër yi, mu yokk ci topp Yàlla, di wàññeeku ci mooy Yàlla. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo lim lan, xamal ñu tamit ni jëf boobu ci ngëm Yàlla la bokk, ngir loolu dafay tettale ni bàyyi ko ba yegg fa ko yonent bi yeggale dafay wane fa la gën a néew ci lan, ci ngëm Yàlla. Waaw. Comme nañu ngëm Yàlla dafay wàññeeku ba toll ci misqaala habba min xardal, pepp bu gën a tuuti, mën na yokk tamit ba fa soob Yàlla. Waaw. Ci loolu mën nañu nit ñi nag, nit ñëpp nekkuñu ci benn tolluwaay lu jëm ci ngëm Yàlla. Ci loolu mën nañu nit ñi dañu xaaj ni ko ay xaaj. Fa minhum man imaanuhu qawi, wa minhum man imaanuhu daif, wa minhum man huwa bayna zalik. Da ngay gis ay nit ñoo xamante ne seen imaan dafa dëgër, dafa kawe, macha Allah, te ngëm Yàlla dafa dëgër, dafa kawe. Ñii seen ngëm Yàlla nekk lu lompoñ, du lompoñ, suufe. Ñii nag ñu ngi ci diggante bi, nekkuñu fële, nekkuñu fi. Ngëm Yàlla bu kawe, dëgër moom, xam naa jamono ji lu jafe. Waaw, lu jafe loolu la def kay mooy wa minhum man imaanuhu daif wa minhum man huwa bayna dalik. Benn nga nekk ci diggante bi, wala nga nekk fa suufe. Ci loolu mel ni xadis bi xadis bu màgg la, buy ñëw di tegtale, di wane digle lu baax ak tere lu bon ci ban anam la war a amee. Waaw. Waaye tamit dafay tegtale ni tere ni lu bon mënuñu koo bàyyi tere, mënuñu koo bàyyi tere, moo xam ci loxo la wala ci làmmiñ la wala ci xol. Waaw. Waaye daf ñuy xamal tamit ni doomu aadama moom bu bàyyee lu bon, sib ko ci biir xolam, bañ ko ci biir xolam, jamono boobu la war ci moom mooy leen mu daal di sore ña koy def. Waaw. Mu daal, looloo tax mu ne wa ida ankara al abd al munkar bi qalbi ibtaada an ahlihi wa lam yuxaalituhum wa lam yujaalisuhum. Amma an yuxaalitahum wa yujaalisahum wa yakula maahum wa yashrab maahum wa yaqul ana munkirun bi qalbi, hada laysa bi saxiix. Maanaam lu bon boo ko bàyyee, bañ ko sa biir xol, dangaa war a sore lu bon loolu fi mu nekk ak ñu bon loolu ña koy def. Waaw. Waaye mu ne ñu am maa nag nga ne ngay jaxasoog ñi def lu bon, ngay jaxasoog ñiy wax lu bon, di lekk ak ñoom, di naan ak ñoom, nga ne déet, bañ naa ko sama biir xol, loolu moo mënta nekk. Waaw. Lan moo tax mënta nekk? Ngir law kaana munkiran bi qalbi labtaada anhum. Bu nekkoon jëmm ji wax loolu, la bon loolu, bañ na ko ci biir xolam dëgg dëgg bañ, kon mu sore ña koy def. Waaw. Lan moo tax? Ngir mu bañ a mucc, ngir mu mucc, muccal boppam ba ñii li leen dal moom it mu bañ koo dal. Waaw. Waaye tamit na yëgal masalan ni ñay def safaan ni moom aji wuute la ci ñoom. Waaw, aji wuute la ci ñoom. Ñay def safaan, sore bu mu leen di sore, def ci wone di yëgal tamit ñay def safaan ni moom ñu wuute la ak ñoom. Waaw. Amaa nag toog ak kuy def safaan, lekk ak moom, naan ak moom, reetaan ak moom, loolu képp ku ko def dafay déggloo ñay def safaan Ni moom mu ngi ànd ak ñoom, wala moom mu nekk ak ñoom, wala moom safaan boobu ñu nekkee, loolu jàppee ko muy dara. Waaw. Amma alxadis alxaamisu wa thalathun fal muallif daanaka fii tàmbale na ci téere bi dugg ci ahadis yi nga xamante ne dafay jëm ci wàllu teggi ak jikko, ci wàllu teggi ak jikko. Ngir téere bi ñu ñëpp xam nañ ni al muallif alayhi rahmatullah ahadis yi mu ci dajale, maanaam ahadis yoo xamante ne dafa ñëw ci bépp buntu diine. Waaw, ahadis yoo xamante dafa ñëw ci bépp buntu diine, ahadis yi ñëw ci aqaid, ahadis ñëw ci ibadat, ahadis ci muamalat, ci axlaaq, ci lépp. Waaw, amma xadis bii moom dafa bokk ci xadis yi nga xamante ne moom kenn la, qaida bu mag la ci jikko, ci jikko ju rafet. Moo tax jikko ju rafet aka moo am dayo ak poids ci biir lislaam. Jikko ju rafet lépp ci nit ñi nag daanaka mën wax ni aji duñ koo soofantal, wala boog joxuñu ko yitte, wala boog nattuñu seen bopp, wala boog nattuñu ci keneen, wala boog nattuñu ci li leen wër, li leen wër. Waaw. Xuluq, jikko bu rafet, ahadis yi ci ñëw, ahadis yi ci ñëw bëri na bëriwaay boo xamante ne lim ko jafe na. Waaye tamit ngëneel yiñ ci wax, ngëneel yiñ ci wax tamit bëri na bëriwaay bi nga xamante ne dana jafe nit ñi daal di koy takk. Waaye amma hada al xadis moom dafa nekk lan kenn qaida. Loolu tax al borom xam-xam yi dañuy wax ni an-Nawawi alayhi rahmatullah ci téere bi daf koo jeexale yenn ci ahadis, waaye rawatina bii ak bi ci tegu. Waaw, bii ak bi ci tegu, ngir bii daanaka lu gën a bëri ci lu mu ciy wax mooy jikko yi nga xamante ne nit ki moom la war a moytu. Waaw, mu sof ci nag ya nga xamante ne nag moom la war a takku. Waaw, loolu tax mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ixwanan, almuslimu axul Muslim, laa yazlimuhu wala yaxzuluhu wala yakzibuhu wala yaxqiruhu. Attaqwa haahuna, wa yushiru ila sadrihi thalaatha marrat. Bixasbi imri'in min alshar an yaxqira axaahu almuslim. Kullu almuslim ala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa irduhu. Rawahu Muslim. Ku mu ni hada alxadis, xadis bi jaamiun lil axlaaq, comme niñ ko waxee woon, dafa ñëw di dajale al axlaaq, jikko yi nga xamante ne takunu bayna al muslimin, jikko yi war a nekk ci biir jullit ñi, ngir jullit ñi kat dafa am ay jikko yu ñu war a jikkoo seen biir. Waaw, lan moo tax fa mu ne fa inna al islam jaa bil xas ala taaxi fi llah azza wa jal wa an yakunu al muslimun kal jasadi al waxid kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. L'islam dafa ñëw pour lan? Di ñaax nit ñi ci mbokkoo, ci mbokkoo ci Yàlla. Waaw, ngir na ñaax nit ñi ci mbokkoo ci Yàlla. Mbokkoo ci Yàlla, mbokkoo ci Yàlla, nit ñi dañ koy soxla. Waaw, yi yoon la, maanaam mbokkoo ci Yàlla, nit ñi dañ koy soofantal.
Lan moo tax ñu ne nit ki dañ koy soofantal? Mooy lu tëb rek mën na dagg mbokkoo mi. Lu tëb rek mën na dagg mbokkoo mi. Waaye maanaam ay mbokk bokkoo ci lislaam, loolu lu koy teggi yombut. Waaw, loolu mbokkoo ci lislaam, li koy dindi yombut. Waaw, li koy dindi yombut de. Loo tax mu ne jullit ñi dañu war a nekk comme benn yaram wala ab tabax, miir bi nga xamante ne ñeneen ñi dañuy dëgëral ñeneen ñi. Mu ne looloo tax mu ne wa lidalika naha an kulli ma yukaddiru hada al maqsud wa yuziluhu aw yunqisuhu min axlaqi sayyi'a. Loo tax ñu tere lépp la nga xamante ne dafay ñëw mbokkoo moomu ci lislaam, lépp luy ñëw di ko yàq wala di ko fi jële wala di ko wàññi ci ay jikko yu suufe, loolu duñ koy tere, loolu duñ koy tere. Looloo tax la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a tere ci xadis bi mooy lan? Laa taxaasadu, bu leen iñaan, ñenn nit ñeen di iñaan ñeneen, alxasad. Xasad. Lan moo tax yonente bi njëkkee alxasad, iñaan, bu leen iñaanante? Ngir mu ne ñu alxasad huwa akbaru ma yufarriqu bayna almuslimin, fa huwa axtaru al afat al ijtimaiya. Alxasad, iñaan, mooy li gën a màgg luy tas ay mbooloo, mooy li gën a màgg luy tas, luy teqaxe di jullit ñi, li gën a màgg liy yàq mbooloo, alxasad, iñaan. Iñaan moo tax iñaan yàq na lu bëri. Waaw, tas na ay kër. Waaw, alxasad, iñaan tas na ay kër. Waaw, tas na mbokk, tas kër, tas ay mbooloo, tas ay jot, tas ay mbooloo, tas ay kuréel, tas na lu bëri bëri bi sababil xasad. Wal xasad maanaahu lan? Tamanni zawali nicma an il maqsud, sawaun aradaha an takuna lahu aw an tazula wala takuna li ahad. Ñaar la ci lim. Mu ne ñu alxasad, iñaan mooy lan? Mooy nit ki bëgg xéewal ba nekk ci keneen daal di dem. Moo xam nag xéewal boobu dafay bëgg gannaaw loolu moom mu jot ko, wala boog du, wala boog lan, kenn du ko jot, moom du ko am, waa ji du ko am. Loolu tax borom xam-xam yi dañuy xaaj iñaan ci ñett. Bi ci jiitu mooy imaam, mooy nit ki nga bëgg xéewal bi nekk ci keneen mu daal di dañ, mu ñëw ci yow, mu ñëw ci yow. Wala boog mu dañ ci keneen dem ci keneen ku dul yow, wala mu dañ ci waa ji ñëwul ci yow waaye mu dem ci keneen ku dul yow. Waaye bi ci gën a doy waar moom mooy na dañ ci kan, ci lan, ci waa ji, donte moom du ko am, keneen du ko am, mais xéewal bi daal bu mu ko am. Zawal ni'ma anil maqsud. Xéewal, ban xéewal? Ban xéewal? Xéewal yépp, xéewal diin, xéewal diin, ak xéewal dunya yépp. Waaw, parce que Yàlla may na ko alal, wala may na ko taar, wala may na ko njaboot, wala may na ko kàttan, wala xéewal bépp xeetu xéewal, wala ci wàllu diine, waaw, wala ci wàllu diine, waaw, Yàlla may na ko xam-xam, wala, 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 wala. Nit ki daal di bëgg xéewal boobu daal di fay jóge.
Dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw mooy xasad. Ngir kay iñaan moom dafa, moom nekkul dëgg-dëgg aji iñaan, kañaan, moom dëgg-dëgg boo xoolee mbiram nekkul diggante mag waa ji, déedéet, du diggante mag waa ji, waaye diggante mag Yàlla. Waaw, ngir xéewal bi kenn jot, kenn xéewal bi muy jot, xéewal boobu kan moo ko defal? Waaw, xéewal boobu Yàlla moo ko may. Waaw, xéewal boobu Yàlla moo ko may. Moom may ko boppam, keneen may ko ko, waaye Yàlla moo ko defal xéewal boobu. Waaw, waaye nit ki, nit bu iñaanee nit ci ab mbir, loolu lu muy wane rek mooy lan moo tax kii Yàlla di ko defal lii? Ah, lan moo tax Yàlla di ko defal lii? Ndax Yàlla moom xamul lu muy def? Lan moo tax Yàlla jox ko xañ la yow, jox keneen, jox keneen, jox keneen, sa ndax loolu Yàlla ko def ci po wala ci xereñ wala ci xam-xam bu mat sëkk? Loolu tax mu ne dikk na ci xadis xamante ne borom xam wax nañ ci wéram ak ñàkk wéram, mooy iyaakum wal xasad fa inna al xasad yaakulu al xasanaat kama taakulu naar al xatab aw al ushb. Maa ngi leen di yoon di mu ne maa leen di moytandiku loolam iñaan, ngir iñaan dafay lekk, dafay jële lan alxasanaat, ay jëf yu baax, comme sawara nu muy lekkee matt wala ñax. Mu ne wal xasad, li si jiitu, alxasad qad yaxmilu ala al kufr. Xasad, iñaan, iñaan mën naa yóbbee doomu aadama ba ci kéeféer, ba ci yéeféer. Kama xamala Iblis ala al kufr xiinama xasada Aadama alayhi salaam. Waaw, Iblis laanatullahi alayhi, la tax mu bañ a sujoodal suñu maam Aadama mooy xasad, mooy kañaan. Mu jëlee ci lan? Rëbbub Yàlla abadan faw. Wa kama xamala al yahud ala al kufr, al yahud, yahud yi, juif yi, xasad da leen yóbbee na leen ci kufr, ñu def ci kufr, al kufr bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kama qala taala: wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min baadi imanikum kuffaaran lan xasadan min indi anfusihim. Ah, lan min indi anfusihim? Waaye xasad boobu lan la? Kañ la ñëw? Min baadi ma tabayyana lahumul xaq. Waaw, gannaaw ba mu demee ba mu leer leen nañ, ni kii Yàlla moo ko yónni. Waaw, moo tax mu ne yóbbee na leen ci kéefe, waaye wa hum ya'lamuuna annahu rasulullah, ngir Yàlla, ngir wax bi Yàlla wax lan, tabayyana lahumul xaq. Mu ne ay fa hum lam yakfuru bihi an jahl, weddiwuñu yonent Yàlla bi lan ci lan, ci réer, ci ñàkk koo xam, déedéet. Wa innama kafaru bihi an ilm, weddi duñ ko weddi, duñ ko weddi ci xam bi annahu huwa rasulullah, lakinnahum xasadu. Waaw, lakinnahum xasadu, dañ koo iñaan. Waaw, yahudi yi na leen xasad yóbbee ci kufur, noonu tamit la yóbbee tamit lan, noonu tamit la defalee ci kufur kan, mushriku Quraysh, ñoom it iñaan, iñaan, waaw. Ngir ka daje woon ak Aba Jahl ci mbedd Makka yi, mu laaj ko, mu ne ko, dañoo daje ñoom ñaar, mu ne ko daa mu lay laaj, fii kenn déggul sa kàddu, man ak yow rek, kenn déggul, man ak yow rek, kenn déggul, kenn ñettal, mu dama lay laaj, Muhammad asadiqun huwa am kaazib? Muhammad li muy wax dëgg la wala ay fen?
Abu Jahl waatal ko ci Yàlla, mu ne: "Wallahi innahu la sadiq, dëgg, dëgg." Mu waatal ko ci Yàlla, mu ne: "Wallahi kii dëgg, li mu wax dëgg, diine bi, li mu wax lépp dëgg, lépp dëgg." Waaye man waaye dana ko ci tegal, mu ne ko bu nekkee banu fulaan, ñoom ñooy nandal ujjaaj yi, banu fulaan ñoom ñooy kaaba gi ñoo ko yor, ñii ñooy, mu ne kon ñi def ci Quraysh ñoom lan la ñu am ci mbir mi? Amuñu ci dara, amuñu poste, maanaam amuñu benn poste, amuñu ci dara, waaw. Ci la Yàlla azza wa jalla wàccee ay wax la: "Qad na'lamu innahu la yaxzunuka alladi yaquluun fa innahum la yukadibunak." Waaw, bi maanaam laa yukadibunak la, fa innahum laa yukadibunak, maanaam fi sirr, fi sirr laa yukadibunak. Waaw, bu ñu wéetee ñoom de xam nañ bu baax ni yow la ngay wax dëgg la. Waaw, waaye nag kañaan, alxasad. Mu ne wa qad yaxmilu alxasad ala qatli nafs allati xarama Allah, kama qatala ahada ibnay aadam axaahu xasadahu. Iñaan, iñaan mën na yóbbu nit ki ba mu rey crime. Waaw, nit mën na iñaan ba rey ko. Waaw, comme Yàlla num ñu nettalee ci Alquran, ñaari doomu aadama yi, kenn ki rey bi mu rey keneen. Waaw, watlu alayhim naba abnay aadama id qarraba bil haqq fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak. Nangul na kii ay jëfam, nangul kii, mu iñaan ko, rey ko. Mu ne wa qad yaxmilu alxasad ala tanafur bayna almuslimin wa bugdi baadihim li baad, falxasad afatun xatira. Mu ne fa ida raayta ala axika nicma fa innaka tad'u lahu bilbaraka wa tatlubu min Allahi an yutiyaka mislaha aw axsana minha. Sahl, alhamdulillah, yomb. Waaw. Mu ne ñu iñaan dafay yóbbee doomu aadama, dafay yóbbee lan jullit ñi daal di tasaaroo, mbañeel dugg seen biir. Waaw. Kon mu ne ñu iñaan moom gàkk-gàkk bu dangereux la lool, ba tax na boo gisee ci sa mbokk xéewal lu mënti doon la wax, boo gisee sa mbokk xéewal, bépp xeetu xéewal, fi nekk tad'u lahu bil baraka, ñaanal ko Yàlla barke. Waaw, Yàlla na Yàlla barkeel, macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel la sa njaboot, Yàlla na Yàlla barkeel la sa alal, Yàlla na Yàlla barkeel la, ñaanal ko Yàlla lan baraka. Boo ko ñaanalee Yàlla baraka, ñaanal tamit wa tatlub min Allah an yutiyaka mislaha aw ahsana minha. Ñaanal sa bopp, Yàlla ma Yàlla may li mu may diw. Waaw, maanaam loolu dagan na. Waaw, Yàlla na Yàlla may li mu may, wala bokk la gën sax mu may diw. Waaw, mais bul bëgg xéewalam boobu nga koy ñàkk. Waaw, bul mébét mukk, bëgg mukk, bul mébét mukk, bul bëgg mukk xéewalam boobu mu daal di koy ñàkk. Wax na gannaaw mu ne ba léegi, wala tanaajashu. Waaw, wala tanaajashu. Mu ne wa najshu fi lbay azziyaadatu fi samani sila wa huwa la yuridu shiraaha. Waaw, mu ne an yazida arrajulu samana sila wa huwa la yuridu shiraaha, lakin liyasma'ahu gayruhu fa yazidu bi ziyaadatihi, fa hada muharramun, muharram. Lii ba léegi lan la? Ñaawal ci wàllu jënd ak jaay. Dana ñëw ci kanam. Ay muamala lu jëm ci wàllu alal dana ñëw ci kanam. Ni lan? Ni bokk na ci mbir yu bëri yi nga xamante ne nit ñi indil na nit ñi ay lan? Ay jafe-jafe, ay dogo, jëflante ci wàllu alal. Waaw, maanaam jëflante bi moo lan? Jëflante bi moo teguwul nu mu war a tegu. Waaw, Ba loolu jur lan? Bi maanaam ba loolu jur, ba loolu yàq mbokk, ba loolu yàq ay mbokk. Mu ne kenn ci yéen bu mu lan yokk njëg ci marchandise bi ñuy jaay te bugg koo jënd. Waaw, mais deful loolu lu dul lan? Lor keneen ki, ngir kooku dégg moom yokk bi mu ci yokk, moom it mu daal di yokk, fekk moom bugg koo jënd, bugg koo jënd. Wa hada muharram, daganut. Mu ne amma ida kaana yazidu fi sila min ajli an yashtariyaha fala maani. Waaw, maanaam bu nekkee nag li ñuy jaay la, ñu wax njëg moomu mu yokk ci njëg bi pour bëgg koo jënd, fekk da koo bëgg jënd, loolu moom dara nekku ci. Waaw, waaye nag li ñuy wax mooy yokk njëg te bëggoo koo jënd, la nga bëgg rek mooy kële daal di yokk wala boog moom mu daal di bàyyi. Ba léegi ñaawal la ci wàllu jëflante. Wa qawluhu wala tabaaxadu, bu leen bañante, bu leen bañante. Sa mbokk, sa mbokk buxut la yajuuz. Sa mbokk jullit, tubxiduhu, tubxiduhu limaada? Lan moo tax? Diine la wala diine la wala àdduna la wala bakken la wala limaada? La moo tax? La moo tax? La moo tax? Moo tax buxd, gis nga nit mu am buxd ci axam, buxd laa la wax, al buxd dofun fi, loolu dof la fi, la dof la ci aqidaam moom, ci ngëm Yàlla. Waaw, parce que bañ nit, bañ nit, bañ dëgg ba mais nit ki mënoo koo bañ, al muslim sa ax mënoo koo bañ, mënta nekk. Xam nga moo tax mënta nekk? Aqida bi nekk ci moom mënoo koo bañ, duñ la ko tere. Lu mënti am, dafa war nga jagleel ko bëggee mbëgg, dafa war nga bëgg ko. La war, la tax la war nga war koo bëgg mooy aqida bi nekk ci moom, pas-pas bi nekk ci moom. Nekkul ay affaire de jëflante, déedéet. Waaw, munoo koo bañ, bañ mutlaq nii, bañ lépp daa déedéet. Waaw, xanaa allahuma bu nekkee am na yenn ci ay jëf yu muy def wa nga bañ ko ngir jëf yooyu, mais am na buxut bañ, waaw, déedéet, déedéet, loolu moo mënta nekk, déedéet, loolu moo mënta nekk. Lan moo tax mu al buxd fi l qalb li ñu wax, mu ne al buxd fi l qalb, mu ne wal matlub al aks wa huwa lan al mahabba bayna al muslimin, maanaam la war moo nit ñi daal di bëggante, loolu mooy li war, pas ñu bañante. Waaw, pas ñu bañante. Mu ne looloo tax yonent Yàlla bi alayhi salaam mu ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi. Maanaam kenn ci yéen doom ngëm bu mat sëkk lu dul dafa bëggal mbokkam lu mu bëggal boppam. Kon la war mooy lan? Bëggante biir jullit ñi. Nit ñi waruñoo bañante wala ay war ay mbañeel, déedéet, wartam loolu ñu tere la. Waaye mu ne doomu aadama, xool faida, ne doomu aadama, mu ne lakin hal yamliku l insan an yuzila ma fi qalbihi min al bughd. Mu ne léeg-léeg doomu aadama mbañeel, am na bughd bu nekk ci biir xolam te mënu koo lan, mënu koo dindi. Lenn ci bughd daal, lenn ci bañ, mënu koo dindi. Waaw, waaye lan la wax? Mu ne lakin ida abgadta fala taamal bi mujibi lbughd fa tadarra axaaka. Waaw, waaye mbañeel boobu bu ko jëfe nga lor sa mbokk. Waaw, bu nekkee mu ne fa ida wajadta fi nafsika bughdan, xoolal, fa ida wajadta fi nafsika bughdan, mu ne fadfa'hu bi tazakkuri ma bayna almuslimina almahabbati wal xayr wala taamal bihi. Doomu aadama saa yi demee ba yëg sa biir xol lenn ci bughd dégg sa mbokk, fàttalikul daa iman lan la war nag, la waroon dëgg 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 mu nekk diggante yokk sa mbokk. Waaw, Nga daal di koy jañ, poussé ko loolu. Bul jëfee lan mbañeel boobu. Wala tadaabaru, wala tadaabaru. Waaw, bu leen wanante gannaaw. Waaw, wanante gannaaw. Al iraad, iraadul baad anil baad al aaxar. Waaw, du mu wanante gannaaw, ñàkk nuyoo, wanante gannaaw. Limaada? Lan moo tax? Lan moo tax? La tax mooy li mu wax: walladi yanbaghi laka an tastaqbila axaaka bil bishri wa surur. Waaw, lii moo war a am. La war a am mooy lan? Mooy sa mbokk jullit, da nga kaa war a lan, da nga war a jàkkaarloog moom, jublu si ko ci lan? Ci benn, ci kanam bu ubbeeku, ci kontaan. Waaw, pas al i'raad, kii di du mooy, kii di du mooy, kii du mooy laa. Mu ne am naa nag du mooyu wane gannaaw. Mu ne loolu wanewul lu baax, waaye tamit du indi tamit mbaax, du indi tamit lan? Mbaax. Waaye la war kay mooy nit ñi mooy sa ax, nga daal di jàkkaarloo moom ci kanam bu belli, kanam bu ubbeeku. Looloo tax kenn ci borom xam-xam yi niñ ko mosoon laaj, ñu ne ko: yow noo def ba bëri ay soppe, ba bëri ñi la bëgg, bëri ñi la bëgg, néew ay ña la kii, nu mu tudd sax, ña la kont? Waaw, xoola, mu ne lu yomb rek. Waaw, mu ne du ma jub si kenn lu dul lan? Ak kanam lan bu, ak kanam bu ubbeeku. Waaw, te loolu ku nekk ci ñun xam na loolu lu muy def, wala loolu ku nekk ci ñun loolu xam na loolu lu muy def tey jii tey. Xam nga tey jii tey bu ñu dajee woon rek tey jii tey, mu ubbi sama kanam reeta fii, kanam bu ubbeeku, loolu dafa lu mu def ci yow, loolu am lu mu def ci yow. Naa waa aksi bi bu amee, bu ñu daje woon tey jii da nga gis tëj lu muy indi. Bu ñu daje woon rek nga gis ma tëj, fermé. Waaw, dana mu def ci wala mu def ci yow? Ah, dana mu def wala mu def? La shakk dana lu mu def. Waaw. Voilà. وقوله صلى الله عليه وسلم: ولا يبيع بعضكم على بيع بعض. وهذا مثل ما مر في النجش أنه إساءة في المعاملة. Bu kenn ci yéen jaay ci kaw njaay mbokkam. Mu ne loolu dafay mel comme li ñu waxoon sànq ci wàllu jëflante, ñaaw ci wàllu jëflante. Mu ne mel ni masalan tey jii tey nit dem jënd benn marchandise, jënd na ko ba pare, wala bëgg na jënd benn, mu ne lii boo ko jëndee lii ak yi dalay nax. Waaw, dalay nax. Waaw, mën naa la ko jox wala mën naa la wutal ci lu gën a yomb. Waaw, wala jënd na ko ba pare, mais nax na la. Waaw, loolu boo ko defee da ngay dugal nit ki la, da ngay def ci moom tiis. Waaw, mais da ngay def ci moom tiis. Waaw, mu ne rubbama, mu ne amal na sax jëflante boobu wala boobu diggante boobu mën na fee jaar lan yàqu, mën na fee jaar yàqu. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu teree yëpp, lan la ci teg? Wa kunu ibadallahi ixwaana. Déglul, déglul fii bu baax lu mu wax, mu ne: wa kunu ibadallahi ixwaana. Hada yadullu ala anna hadihi al umur tuassiru ala al uxuwa, fa ida taraknaha asbaxna ixwanan, li anna Allaha jalla wa ala qala: innama almuminuuna ixwa.
Ixwatun fi diin laa fi nasab. Mooy la tax yonent bi wax bu ne wa kunu ibadallahi ixwaanan, mooy mbir yi paas, wala taxaasadu wala tanaajashu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'd. Buñ ko bàyyee di nekk ay mbokk. Waaw, buñ ko bàyyee rek di nekk ay mbokk. Ngir Yàlla moo wax: innamal mu'minuuna ixwa, innamal mu'minuuna ixwa. Loolu tax nekkoon nañ di fàttali fii, fàttali ci journée bi amoon fii ci ayat yi, ci ayat yi. Waaw, ni ayat yi Yàlla ci lan la wax? Innamal mu'minuuna ixwa. Ci lan? Ci guerre ak ay rey. Maanaam Yàlla fi muy tudd mbokkoo, dafay tudd mbokkoo ci Alxuraan. Loo tax borom moom dañuy wax ñu ne ak moo baax comme mbokkoo yeneen yi, Yàlla fi mu koy wax ci Alxuraan, nit ñi daal di settantal bu baax ci yan tomb la koy wax, pour nga xam dëgg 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 poids, pour nga xam dëgg dëgg la poids mbir mi, pour nga xam dëgg dëgg la poids mbir mi. Fa man ufiya lahu min axiihi, axiihi la Yàlla ci lan? Ci qisaas, rey sa mbokk la rey. Yàlla mu ne min axi, Yàlla defal foofu lan? Tudd fa lan? Uxuwa, mbokk, rey, rey. Fii tamit, fii tamit lan la Yàlla, balaa innamal mu'minuuna ixwa, lan la Yàlla, lan moo ko jiitu ci wàllu lan? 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 Xeex. Wa in taifataani min al-mu'minina iqtatalu, xeex, jëlante ay ngànnaay ba pare, dama innamal mu'minuuna ixwa. Taxul ba léegi nag lan mbokkoo mi lan daal di lan daal di Moo tax man leen comme ñu xool fii keroog rek, xaw ma fii ñaari mbokk moom, benn mbokk bu reyoon benn mbokk ki, xam naa benn mbokk moom, benn mbokk bu reyoon fi magam wala rakkam, ah, xam naa moom du boobu rek mooy dañ boo moytu. Waaw, waaw. Tax loolu taxul ba léegi mbokkoo mi dañ. Waaw, loolu taxul ba léegi mbokkoo mi dañ yàqu. Waaw, kon naka yeneen umur yi nga xamante ne duuna lii bi, duuna, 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 duuna lii bi kese. Waaw. Moo tax Abdurahmaan ibn Nasir Sa'di ci aaya bi, innamal mu'minuuna ixwa, mu ne mbokkoo bi, mu ne mbokkoo bi, mu ne nit ñi nañu bàyyi xel ni mbokkoo bi, mbokkoo bi, fas bi Yàlla moo ko fas, du yow. Waaw, du yow de, du yow, du moom, mais lii Yàlla moo ko fas seen diggante Yàlla. Waaw, Yàlla moo fas seen diggante mbokkoo bi. Waaw, la Yàlla fas nag, la Yàlla fas moom, fecc ko waxtu mu yomb. Waaw, loolu tax mu ne ixwatun fi diin laa fi nasab, parce que mbokk, ñu ñëpp xam nañu mbokkoo ci diine moo gën a màgg foofu ay mbokkoo deret. Waaw, mbokkoo deret, waaw, mbokkoo deret day topp, mbokkoo deret day topp. Waaw, mbokkoo deret day topp. Mais mbokkoo dëgg-dëgg bi tax ñuy wax mooy mbokk, nit ñi mbokkoo ci diine, nit ñi mbokkoo ci bokk benn aqida, nit ñi mbokkoo ci bokk benn manhaj. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg mbokk. Loolu nag la ngay nit moom ngay jàpp loolu moom. Looloo tax ci ayat yi ñu wax sànq, borom mi lan la ñu wax ni al maasi yi nga xamante ne duunal kufr wa shirk du dindi mbokk. Ay maasi, ay bàkkaar yi nga xamante ne duuna shirk wal kufr, loolu mënut a dindi mbokk. Waaw, parce que lii kabira, Rey kabira la min kabaa'ir, loolu min akbar, dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi, mais ba léegi taxul mbokkoo mi daal di deñ. Waaw, dañulul mbokk. Kon ci loolu nañu mbokkoo ci diine moo gën a dëgër foofu, moo gën a màgg foofu mbokkoo ci deret. Waaw, ngir al mushrik, al kaafir, kooku noon la moom. Waaw, kooku moom noon, noon. Walaw kaana axan lak min an nasab, doonte mbokk, doonte mag la, doonte rakk la. Waaw, kooku moom noonu mënta nekk mbokk. Waaye nag al muslim, jullit moom mooy sa mbokk. Waaw, mooy dëgg-dëgg mbokk. Bu mbokkoo deret ñëw tegu ci, la shakk loolu moom mooy li jiitu. Waaw, bu mbokkoo deret ñëw tegu ci, la shakk loolu mooy jiitu mbokkoo bi nga xamante ne mbokkoo diine la kese, waaye laalewul ci na la bi maanaam laalewul ci deret. Looloo tax saxaaba yi ñoom ñu doon jëfee lii, jëfe mot sëkk. Waaw, lislaam mooy mbokk, leneen loolu lislaam moom du mbokk. Waaw, looloo tax borom xam ne dañuy wax ni ci xaswatu Badr, ci xare Badr, ni yonent bi da doon fuglu saxaaba yi lu bëri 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 ci biir xare bi ak avant xare bi, da leen doon fuglu lu bëri. Lan moo tax? Parce que xare mbokk la woon, mbokk. Waaw, papa day nekk fii, doom nekk fii, nijaay nekk fii, jarbaat nekk fii, mag nekk fii, rakk nekk fii. Mais ànd ak loolu, Abu Ubayda rey boppam, Abu Ubayda rey boppam. Kon mbokkoo mooy mbokkoo ci diine, loolu mooy dëgg-dëgg mbokk. Waaw, bëgg tamit, bëgg far ak bañ, loolu kem lan la, kem nit ki lan ngëm Yàlla bi nekk ci moom. Waaw, la shakk doomu aadama bi ni muy gën a topp Yàlla, doomu aadama bi muy gën a topp Yàlla, di gën a moytu bàkkaar, kooku nga war a, kooku cofeel bi nga koy jagleel, la shakk moom moo war a ëpp keneen ki nga xamante ne duuna ko. Waaw, bu baax. Waaw, waaye ndax cosaanu bëgg bi ak cosaanu far bi mën na faa jóge? Déedéet, déedéet. Fi leeg jullit la. Kon mën nañ ñem fii bismillah, bu ñëwaatee ñu yeggale xadis bi bu soob Yàlla. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika.